A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy topp ci seen bu mag bii di Asrar 313 TV, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen dars yi nga xamante ne tàmm nañ leen koy indil fii ci seen bi, te ngeen di ko bàyyi xel saa su nekk. Ñu ñëwaat ak yéen nag ci njàngale moo xamante ni njàngale mu gàtt lay doon, mu neex a comprendre ci ñi nga xamante ne seen àll wi sureegut. Ñu fas yéene leen a jàngal nit ki su bëggee xamal boppam tabixam, wan yoon la mën a jaar ba xamal ko boppam. Wala nit ki su fekkee ne dafa bëgg a xam adatu turam, turam ban chiffre la jàpp, wan yoon la mën a jaar ba xamal ko boppam. Loolu nag ci lañ leen bëgg a indil ay leeral, tënkal leen ko ci tënkin wu gàtt gàtt gàtt. Su ko defee tamit ci biir loolu dana leen ci jàngal xarafi abajada yi nga xamante ne yow mi nga xam ne jote woon a fere ijji, mën nga cee jaaree sukkandiku ci waale ci ba feraale ci ijji, ndax mënoo adat mukk te ràññeewoo xaraf yi. Xaraf yi benn bu ci ne boo xamee li muy signifié, xàmmee xaraf bi, di nga xam lan lay tolleel ci sa wàllu tur. Moo tax dina bis bi set dina leen indil ñaari tur, benn tur bu góor, benn tur bu jigéen, génneel leen tabixam, wax leen adatam. Su ko defee ku tudd noonu rek dana mën a xam xadatam, bu gisee tamit keneen ku tudd noonu dana mën a ci jaar mën a xam xadatu kooku tamit, incha Allah. Su ko defee tey ngeen jàkkaarloog ñeenti xaraf la leen njëkk indil, muy ñeenti xaraf yi ngeen jàkkaarlool. Bismillah, muy alif ngeen di seen noonu, baa moo ci topp, jiin, deel. Léegi dañ leen jàngal ñeenti xaraf yooyu, ñu koy def ndànk-ndànk pour ngi mën koo jàpp. Alif, baa, jiin, deel. Suñ gisee ne alif moom mooy tolloog 1, moom mooy tolloog 1, baa moom mooy tolloog 2, jiin moom mooy tolloog 3, deel moom mooy tolloog 4. Comme ñoon nga jàkkaarloog moom ñu def ci chiffre yi noonu. Su ko defee ki nga xam ne féréw ijji mën nga cee profité waale di jàng bis bi set leçon, balaa yàgg, balaa mat ay une semaine wala 2 semaines yooyu, xarafi ay ba jëdd yëpp dina jeex, nga mën cee jaare xamee waale xaraf yi. Kon daal da nga gis ne benn mooy alif, ba, jiin, deel. Alif mooy 1, ba mooy 2, jiin mooy 3, deel mooy 4. Su ko defee ñekk ñu indi leen benn tur, turu ñuy wax Fatimatu. Tey jii bu fekkee ne dangaa bëgg a xadat turu nit ki, doo indi sant wi, turu kese kese ngay bind. Bu xam dafa tudd Faatu Njaay wala Faatu Jóob wala Faatu Lay. Ñaari ñi tudd Fatimatu ñu bari Faatu rek la leen di wooye. Moo tax boo tuddee Faatu, soo gisee ñu def Fatimatu rek xamal ne sa tur mooy Fatimatu dëgg-dëgg. Kon léegi Fatimatu dañ leen njëkk a wax xadatam ñaata la ba pare, soo ko dikk ci tabixam. Fatimatu da ngay gis ne xaraf bi ci njëkk faa la, faa 80 lay tollool. Alif moo ci topp 1. Xam nga jàngoon nañ alif fee, wax na leen mooy tolloog 1. Kon alif moo ci topp muy 1. Lu ci topp taatànk moo ci topp tolloog 9. Lu ci topp miim tolloog 40. Lu ci topp mooy taaxoo tolloog 5. Nga xamante ne li ma wax nii, boo jëlee 80 plus 1 plus 9 plus 40 plus 5, loolu la lay jox 135. Képp koo xamante ni dangaa tudd Fatimatu, sa tur xadat bi 135 lay jàpp, 135. Dégg nga, incha Allah, muy ci lu leer. Fatimatu nag suñ ko bëggee génne, buñ ko bëggee génneel tabixam, dañuy dem ci misaanul xuruuf. Misaanul xuruuf yi dañuy dem xool faa. Léegi nag buñ ko bëggee indi fii sax mën naa indi ak lëntal ci kii soo commencé jàng. Kon nañ leen génneel Fatimatu tabixam rek bàyyi foofu. Su demee ba arafi jeex dana leen indi lan mooy dëgg-dëgg misaanul xuruuf, incha Allah. Léegi Fatimatu buñ ko xoolee 135 la turu jàpp. Léegi Fatimatu buñ bëggee xam tabixam lan la, naari yu la. Tabixa Fatimatu naari yu la. Léegi nag ñu ñëw ci Sayxuna. Képp koo xamante ni dangaa tudd Sayxuna, sa tur adat bi day toll ci 1661. Ndax siin gu da ngay gis ne Siin gu tooy gi 1000 la, yaa gi 10 la, xaaloon gi 600 la, nun gi 50 la, alif gi xëcc nun gi 1 la. Kon day nekk 1661. Boo ko demee tamit ci wàllu misaanu xuruf, da ngay gis ne seexu naa tamit naaru yu la ba tey. Kon léegi ñaar yi la nga xamante ne moom lañ leen jàngal fi leen yem. Ngeen li ci ëpp solo mooy ngeen fexe ràññee xaraf yi, alif ba jiim del, bi ngeen ci xamee kenn ku ne lay tabixam ak leen lay tabixam. Bu ko defee buñ ci jógee danañ leen jàngal nit ki su bëggee génne xarinam nan la koy génnee, danañ leen jàngal tamit nit ki su bëggee xam rawxaanam nan la koy xamee. Ñaare tamit képp koo xamante ni da ngaa bëgg a seetlu ak fànn gu mu mën a doon, am na ci seet goo xamante ni seet gu wér a wér la, gu leer naññ la, mën naa jàppandi te ñu ba ñu defal la ko. Baax na, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.